Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Comme ñi ngi ziar baax mbokk taalibe yi ak fun ci munti nekk rek ci gox yi nga xam ne ñoo fàttanti ko. Tey ni ñëw ànd mbégte di leen yëgal bis boo xam ne bis bu tedd la, bokk ci bis yi nga xam ne mooy bisu islaam yi, muy bisu xasida day bi nga xam ne mooy am ci li nga xam ne mooy goxu Canada. Mu nekk bis boo xam ne màggal la jëm ci li nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne sama xasida yi daa bokk ci karaama yi nga xam ne mooy karaama yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu jar na rek bis boo xam ne jar na ni ko ciy màggal, waaye ni ànd ci daara yi nga xam ne ñoo nekk Canada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziyaaraat ñëpp, kenn ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, mbooleem wàccaay beeg lañ ciy def ak lépp, yàlla na ko sun borom def miracle, defal ko ko wér ak jàmm ak fan wu gudd, defal ko sëñ Amdi ak mbooleem ñin ko séqal ci yoonu murid yëpp, rawatina ak sëñ Amza mi nga xam ne moom moo ñu jox ndigal li di jëm rek ci bis bi nga xam ne mooy bisu xaside bi ñuy woote ci Touba Canada, di ci woo mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yépp ak province bu nu mënti nekk ak lu nu sori sori sori. Ñu ngi leen di woo ci bis bi ak mbooleem kuréeli Serigne Touba yi fi nekk ak mbooleemi jullit yi fi ne, ndax xasida yi Sëñ Touba yi dama jàpp ni de buñ ko wootee war nanoo jaral lu ne, ndax ba mu koy bind di ko def ca Gabon ak coono yam ca dajoon, li sëñ Abdoulaye daan wax bi muy bind, ku ne ci wetam naan amin sax amu ko. Kon nag tey buñ demee ba am taw féexu génn nekk ci biir tubaab yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon ngir sànk ko, di ko fi màggal, taalibe bu ne sa yitte ak sa jom ak sa wërsëg waru koo fekke. Kon nag loolu ñu ngi ciy soññaat sunu bopp, di ci soññaat mbooleem mbokki taalibe yépp ak mbooleem waa Zadul Musafir Touba Terrebonne. Ñu xam ni bis bi bu nu ci kenn mën nan xam ni li ñuy wax rek, yiw buñ ko tegee ci table, kenn ku ci ne li nga war a def mooy ni kenn duma ci ëppale. Kon nan xam ne nag bisu xasida lan woote, sëriñ bi lan koy defal, fu ci waay yem rek yaa ci yemale sa bopp.
Ngi nuyu it mbokku taalib bi yëpp, di leen sant, di leen baal wax, di wax na ci turu fédération Zadul Musafir bi nga xam ne sëriñ Saliou moo ñu ko tënkaloon ca 2007. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Noonu it nañ koy ñaanale sëñ Amdi Fall, ñoom it mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan suñu seen dund gi, yàlla na suñu borom def miracle ba li ñu sumbal sëriñ Touba ci liggéey ñu àggale ko ci seen sago. Di tuubal mbokk jullit yëpp, di woote ci bés boo xam ne maanaam mën nañu fi bésub sëriñ Touba la. Li ñuy woote nag mooy xasida day. Xasida day nag buñ ko déggee, ke nekk ku nekk mën na am noo ko déggee, waaye ñu xam ne bésu xasida day dul dara dul màggal suñu borom bi nga xam ne daf ni moom kenn la, sëriñ Touba yar ñu ci. Bi ci des mooy di tuubal suñu borom, bi ci des mooy di tudd turam, di tudd turam bu màgg wi, boole rek ci tudd rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la sëriñ Touba ne dana ne muy ab jëwrinam. Kon nag képp koo xam ne loolu bëgg nga koo dund, fàttaliku suñu boroom, tuubal suñu boroom, màggal suñu boroom, màggal tawxiid suñu boroom, màggal Seydina Muhammad, bés boobu ñu ngi leen ciy woo. Ndax sëriñ Saliou de def ne suñu boroom day dafa am lu tax mu indi ñu fi. Loo ñu fi indi nag, ñun lépp dañ koy fekk ci xasaayit. Xéewal gi nga xam ne suñu borom a koy wax, sëñ Saliou nee na nañ ko koy laaj. Kon nag yàlla nañu wàcceel xéewal googu ba ñun li ñu bëgg a defal sëriñ Touba ci dëkk bi, àddina bi yëpp xam ko.
Ñoo ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di leen ziyaare bu baax, di leen nuyu ci turu jëwrin sëriñ Babacar Diouf, xam ne mooy jëwriñu daara Nooru Daarayni. Di nuyu mbokki taalibe yi ñu toog bokkal jotaay bi yëpp. Mu nekk ba jotaayu mbégte boo xam ne ñi ngi siy woote jëm ci bisub xasaayit bi nga xam ne incha allah ñu ngi ko bëgg a amele fii ci Montréal, te muy bisub xasaayit bu ëmb mbooleem daayira nekk Canada. Kon ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a jóge it, mën a teew ci si bis bi ngir ànd kook ñun, ndax xasaayit yi kat màggal ko day lu war, ndax sëñ bi dane fonk leen seen sama xasida yi ngir mel na ne dama dagg sama yaram di leen ko jox. Sëriñ Muntaxa it wax ne xasida yi si la ñu mën a xamee sëriñ bi. Kon bu ñu wootee bis bi, Day nekk bis boo xam ne képp koo xam ne ñëw nga jàpp si rek, mel na ne dangaa ñëw jàpp si liggéeyal sëñ Touba. Kon nañ fexe ba bis bi daal mel ni sëñ bi wax rek: alal lazi akramani bi kaw ni ujubatan minhu li kullil kaw ni.
Di leen yëgal bés bu màgg bi ñu dëmmal fii si Montréal, si Canada, di bésu xasida. Incha Allah ñu ngi leen si woo, mbokk taalibe yépp, mbokk jullit yépp, ñu ngi leen di woo si bis bu màgg boobu, rawatina sunu mbokk yi nekk si Saint-Hyacinthe, yi nga xam ni man maay jëwriñu Saint-Hyacinthe, Touba Saint-Hyacinthe, Touba Fatxul Xafaar, daayira Fatxul Xafaar bu Saint-Hyacinthe. Ñu ngi leen di woo si bés bu màgg boobu. Donc di leen wax ni ñu ngi leen di xaar si bis bi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jëwriñu Nuuru Daare ni Longueuil, muy jëwriñ sëñ Mor Ndiaye ak mbooleem mbokki taalibe yi nekk Nuuru Daare ni Longueuil, ñoo ñëw ànd ak sunu mbooleem jëwriñ yi, comme niñ ko waxee léegi, ci bés bu am solo bi, ci bés bu màgg bi, ci bés bu kawe bi nga xam ne moom mooy bésub xasida Touba Canada bi ñu fas yéene def, incha Allahu rabbi, le 27 juin 2026. Donc moo tax ñu ngi convier ñëpp ñi nekk Canada, nekk États-Unis, nekk France, nekk partout dans le monde, Afrique, képp koo xamante ni di nga jàppandi, incha Allahu rabbi, rek nga mën ko teewee.
Xam naa dañuy jotale rek kàddu ndigal li nga xamante ni sëriñ bi daf ñu waxoon nañ ko jottali mbokk taalibe yi, su ko defee kenn ku ci nekk mën koo bàyyi xel. Kon sëriñ bi mi ngi soññee ci bésu xasida gi nga xamante ni mooy le 27 juin. Sëñ bi nee na képp koo xamante ni moom maanaam day dund xasaayid yi, képp koo xamante ni xasaayid yi ñor na la, sëñ bi nee na naa soññe ci nga teew ci bés bi. Kon loolu defe naa bu ci sëñ am su soññee rek, jàpp naa ni loolu moom day daj képp, ndax sëñ Muntaxa daa waxoon ne lu waay di def ci xasaayid yi moom nga koy dimbalee. Ci loolu maa ngi woo sama mbokk taalibe yëpp, waa ulu xasida. Ulu xasida nag buñ ko tuddee rek mel na ni ñëpp dugg nañ ci biir. Kon ñoo ngi woote képp koo xamante ni da ngay teewlu xasaayid yi, mbaa nga koy yellu, mbaa nga koy yëkkati, mbaa nga koy bëggee, kon ñoo ngi lay woo ci bés bi nga teew ci. Te buñ ci dajee it, ñoo ngi ñaan saa borom barkeb xasida yi wàcc ci dëkk bi, te it saa borom def kéemaan yi ci dund Cheikh Mouhamadul Mountakha, bàyyi ko fi te bàyyi fi mboolem jëwriñ yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.